Ñoo ma ko wax, muy le commissaire Djidiack Faye bu cybercriminalité.
Non, dafa baax.
Man maa la mën a wax.
Wuu, kooku te xale bu tuuti la.
Wala kenn la.
Eh, mais ñooñu boo ñëwee dañ lay.
Wuu, kooku.
Man maa la mën a wax.
Non, ñooñu boo ñëwee dañ lay dugal si bureau.
Non, kooku. Ak commissaire du port.
Waaw, ñoom dañuy ñëw, xoolal, dañ lay oo nga ñëw.
waaye baax na Waaw.
Ñu toog xamal la quoi.
Mais nit ku baax la.
Mais am na yoo xamante ni ne bu urgent dañ naan la boo amee jot.
Billaay wallaay.
Mais commissaire Djidiack moom, waaw, il a nit ku baax la, waaw.
Am na dossier yoo xamante ni Dañ naan la boo amee jot.
Waaw, non.
Xam nga lu gën a xam nga lu gën a neex.
Ba moom ñi fi jaar ñi, gis nga commissaire Djidiack moomu. Ñi fi jaar ñëpp, xoolal ñun sunu gars yi jaar cybercriminalité yëpp, ñoom ñëpp kay.
Amul kenn kuy wax lu bon ci moom.
Amul kenn ko wax jum lu ma ba ci xoolal ba ci Duudu mii.
Te noonu Commandant yooyu ñu xoolal.
Amul. Moo nekk cybercriminalité.
Non,
Waaye noonu la ñuy seddee nag.
Wuu, mais nit ku baax la.
Amul. C'est-à-dire.
Commissaire Djidiack Faye.
Djidiack Faye.
Oh là là, xale bu ndaw la.
Xale la. Boolewul dara Jox cër doomu aadama.
ak wax ba pare dafa am respect.
Plus les agents nag de la cybercriminalité.
Xoolal Doudou nee na Waaw.
Parce que ñooñu aussi ay nit lañ.
Waaw, non, ñooñu moom vraiment sont.
C'est-à-dire respect aux forces de défense et de sécurité, quoi.
Commissaire du port tamit, comme commissaire du port aussi.
Damay wax tey benn affaire.
Il a non, commissaire Comme commissaire du port.
Commissaire Ba. Commissaire Ba moom.
Commissaire du port aussi, il est excellent, macha Allah.
Commissaire Ba.
Duñ dugg si ay détails nag. Mais il est excellent, commissaire du port.
Ah déet, le chef de cour
Ma wax la benn
Voilà, le chef de cour.
de Rebeuss.
Waaw.
Il est excellent.
Directeur de l'administration pénitentiaire.
Pénitentiaire, il est excellent.
Wax tey benn
Xam nga foo xamante ni Kenn mer.
Dañuy bañ gars yi mer daal. Bu kenn mer.
Dañ fay def.
Gis nga léegi àdduna moo changé.
Fay mooy suñu beneen kër.
Mooy suñu beneen
Ñu ne bés mooy suñu résidence secondaire.
Yaa ngi dégg kii.
Waaw.
Aïssatou, léegi la àdduna neex. Mais dañu daan yóbbu police. Di la toogloo fenn, nga ne si gris bi nga jëm.
Waaw.
Gris bi. Ñu ne la non, fii ngay toog, nga ne tooguma fii. Ci gris bi laay dem.
Nga bañ a toog fa na gris baa neex.
Léegi yow àdduna moo changé rek.
Bilaahi.
Mais gars yi si mais révolution fii ci réew.
Billaahi.
Xeex dëggantaan.
Fii la bokk.
Nga xam ne téléphone ko gis.
Suñu baax la. Billaay.
Kenn nga daan gis mu yor téléphone.
Walaay, suñu baax la.
Ñu lay téye 3 jours, kenn du xam foo nekk. Ñu lay laajte.
Billaay.
Mais pourtant nga dëgg de, loolu amoon na fi.
Mais bien sûr.
C'est vrai, ah.
Mais yooyu am na fii. Ñu naan la toogal nii, nga ne tooguma nii, ci gris bi nga jëm. Parce que gris bee neex.
Gris bee dàq fii bi.
Waaw, c'est-à-dire que si gris bi, si ñi ki ñëw di la seet.
Ci la lay gis.
Waaw, ba pare si lay gën a kiiwee.
Waaw.
Day gën a.
Waaw, la dëgg nag, waaw, di gën a mer.
Gën a kii quoi.
Même si gris bi laay toog.
Waaw.
Mais soo toogee ci baax bi comme jàppuñu la.
Waaw, du neex.
Non, Richard, doo dem. Ngeen nga bañ siisu dafay nga dem toog gris ba.
Mais yow ñi ñi daan toog seen kër suba teel ñu jël si la.
Wallaahi.
Rang.
Wallaahi.
Quand on menace le président de la République, persona non grata à Rufisque.
Waaw, ñu buub la.
Laajal Alassane Samba Diop.
Ñu buub la yóbbu.
Ñu buub la yóbbu.
Walfadjri.
Est-ce que.
L'invité du journal Omar Faye ak Souleymane Niang.
Dëgg la.
Boobu ñoom ñoo fa nekk.
Dëgg la, boobu nekkuma fa.
Ay kii, ay kii nu mu tuddee, Assane kii.
Waaw, Assane Gueye.
Assane Gueye.
Waaw.
Ñu ne teg moo yor Sony Ericsson bi. Je déclare Abdou Diouf persona non grata.
Omar a ngoog.
Barke Serigne Touba Mbacké.
Barke Wallaahi.
Wala ko wax.
Barke Serigne Touba.
Non, je sais.
Mais tant que yow la de. Mi ngi ne lii yëpp, xoolal, da nga daan dindi affaire yi nii, da ngay kii nii.
Non.
Xeexuñu de.
Mais kon booy xeex.
Booy xeexuñu de.
Omar Faye bi muy xeex boobu xeex jo.
Boobu ñii dindi.
Boobu xeex
Mais ñii su ma toppoon nii carrément carrément, kon mën naa nekk premier ministre wala ministre.
Waaw.
Waaw. Ah, surtout ñaar ñi.
Waaw.
Mais dañ naan ñii bëgguñu nguur, c'est-à-dire que dañ dem ba ñi ne kii comme Sidy Lamine Niass.
Waaw. Ki bëggul dara.
Waaw, kii bëggul dara.
Bëggul dara.
Bëggul nguur quoi. Moo tax su ma gisee booy yi nii, ay ree daf may jàpp.
Dëgg la.
Te da nga daan toog ak nguur gi.
Waaw oui.
Ngay xeex, ngay xeex.
Waaw.
Ñu ne la xam naa da nga sonn, may la sa xaalis.
Waaw.
Ba nga continuer di leen xeex. Te ñu xam ne da nga leen di xeex.
Du am danse wala lañ fi daan yóbbu fa la tel soit doo attaque nguur gi.
Non, pour te dire, ah, non, conviction, ça n'a rien à voir ak may.
Billahi.
Conviction moo garaaw.
Ça n'a rien à voir. Nit ki mën na la may 50 millions te lu tere nga continuer sa conviction.
Waaw.
Waaw.
Nga ne ko nag, waaw, nga xam ne kii lii la gëm.
Sidi moo naan.
Mais koo teral am na lu muy bañ après.
Dëgg la.
Am lu muy rusee.
Dëgg la.
Te ñii teral boobu, teral làmmiñ rek ci sénégalais.
Waaw.
Nga teraleel sénégalais. Mën nga ko teral ci wax ju neex. Ak si jëf.
Dëgg la.
Dëgg la.
Du xaalis bi quoi.
Waaw, du xaalis. Te ñii comprendre ñu loolu. Ñii boo gisee ñu bëri dem, non seulement defaguñu dara ci réew mi, mais boo gisee ñi leen mere mooy comportement.
Seen arrogance.
Ak teel a bew.
Ak wax yi ñuy wax.
Mais xool Elmat yow yi mu non day ñëw après ci Elmat.
Pour te dire quoi.
Dëgg la.
Alors que parfois da nga daan toog ba ci yàgg, ñu ne la ah, Ablaye Wade de démb kii la yóbbu faj ko. Wala kii la may alal kii. Wala nga ne ah Wala nga gis benn responsable sax, ñu ne la ay boy, kii moo baax.
Le bon vieux temps.
Xoolal kii li mu koy yàq te jël na ko. Defal ko lii ak lii ak lii.
Dëgg la.
Dootoo ko attaqué.
Déedéet.
Ci jëmam boobu da nga ko ci sóor, même boo koy wax dara sax, dafay am looy sóor, am looy tànn.
Dëgg la, dëgg la.
Mais yooyu yëpp c'est fini. Moo tax dafa am comportement yoo xamante ni ne nit da ko war a yor.
Dëgg la.
Générosité. Bu la Yàlla joxee yenn responsabilité, Yàlla jox la teraanga, nga xam li la suñu borom jox, nga di ko dóore ay nit.
Tout à fait.
Surtout ça. Oo yaa ngi am solo.
Yow da nga waroon def noo xamante ni ne yow ki la contre sax dina la bëgg. Ñëpp mënuñu la bëgg.
Dëgg la.
Yow ki la sàkk ci boppam, chaque jour ñu koy tooñ.
Muy jégal.
Te yow nga koy xam. Waaw, yow mii ni nga xamante ni ne xool fi nga nekkoon ak fi la Yàlla yóbbu. Mais bàyyi, mais loolu da ngay fàtte.
Wallaahi.
Sa maître, chaque jour ma wax ko. Sa maître bi la yor CM2 te mu lay ñàdd. Boo amee entrée en sixième, moom ngay njëkk a gërëm.
Wallaahi.
Waaye dëgg la.
Fàtte nga ñàdd yi.
Dëgg la.
Boobu dafa bëggoon nga réussir.
Dëgg la.
Dëgg la.
Mais pourquoi ce type de comportement, ce comportement bi am ci réew mi avec tous les pouvoirs qui se sont succédés? Am na ñoom boo leen laajoon succédé ba terminaison bi ñu juum. Succédé.
Ay tamit ku naan plan nu ko
Ils se sont succédés.
Ak
Am na ñoom boo leen laajoon léegi léegi léegi.
Déclinaison quinquennal.
Léegi léegi boo leen waxoon succédé na lay terminer, duñ ko duñ
Te nee nañu ENA lañ génnee.
Wa yaa ngi dégg. Donc c'est pour vous dire que réew mi léegi.
Lamine Sow, maa ngi lay nuyu, sama xarit bi.
C'est-à-dire que xeetu nit ñi am.
Dëgg la.
Autorités yi ni ñu wax, c'est-à-dire que wax nan la kilifa mën a toogee ci télé, nga war a wax askan wi.
Ñu dégg la.
Adduna bi di la suivre. Ngay wax waxu détail.
Waaw, wallaahi, détail, wallaahi.
Waa léegi ngeen bëgg ñun naan wax laa day leen wax li am solo. Waa léegi, parmi toutes les déclarations de Sonko, léegi dañu waroon toog fii naan Sonko nee na léegi ñenn ñi ay fumier lañu. Waa léegi débat bi ça porte sur ça. Fii la ñuy toog naan waa léegi waaw fumier, waaw, comme ni ko Sonko waxee, yéen ñëpp ay fumier ngeen. Léegi loolu la ñuy def débat ñun.
Mais ñoom loolu la ñu bëgg de.
Loolu la ñuy def débat.
Mais ñoom seen yéene loolu la.
Loolu est-ce que bi ñu daan campagne li lañ daan wax ñoom?
Waaw.
Ba Sénégal yi fal leen. Da ngay ne ñu boo leen ñu falee, bu inondation amee fii nga xamante ni ne mooy les fonds politiques bi nekk assemblée, présidence ak primature, dañ koy jël def ko ci mbënd mi, mbënd mi jeex.
Jaay avion.
Waaw.
Jaay avion bi teg ci.
Ñoo ko waxoon, waaw, jaay Jaay avion bi ku leen fàttali ñu mer yóbbu la prison.
Waaw, léegi du ñu ko fàttali.
Mais Omar dafa ci mbirum inondation sax dafa am ñàkk wax dëgg bu rëy bu ci ministre bi def. Parce que ci interview bi mu mujjee def, nee na dépassé nañ 3 milliards ci campagne pré hivernale. Est-ce que rapport d'exécution budgétaire bi, xam nga ñaata la wax? 1 milliard 300 millions.
Un milliard
300 millions. Ci rapport d'exécution bi.
Waaye naa àddina man.
Léegi fu 1 milliard 700 yi nekk? C'est-à-dire di nga dépenser 3 milliards ci inondation ci benn at.
Pré hivernal.
Pré hivernal. Mbënd bi taa ba taa fu weesu foo xamante ne amu fa.
Dëgg la.
Après ils nous diront kon dañu def plan décennal 770 milliards.
Non, kii bi la, kii changement climatique.
Changement climatique, non, donc xam nga am na c'est des questions importantes, xam nga.
Oui.
Les questions de l'heure, d'accord naa ak ñoom, les questions de l'heure, ñoom ñoo ci nekkul, Omar. Parce que suñ ci nekkoon, ñun ñu nekk ci.
Ah kay.
Parce que c'est eux qui nous disent que dañu war a effacer la justice.
Ah, dugal Elmat moo wax loolu.
Fa la ñuy toll.
Waaw, foofu lañ toll quoi.
Waaw, foofu lañ toll. Il faut faire table rase.
Voilà.
Insister ci Elmat mu tooy.
Table rase.
C'est-à-dire.
Elmat mu tooy dafa ne. Elmat mu tooy naka ñun démb ba ñu rëkk fee nu melaan. Ndekete moom, ndekete Elmat mu tooy mi ngi woon rien tous les soirs daal di jàkkaarloog ñaari journaliste.